Je pense que bu ñu ressaisir waatee rek, mën nañ trouver le droit chemin pour génne Sénégal ci situation bi mu nekk. Mais surtout, il faudra un très grand effort.
Très bien.
Et que yaakaar am na daal, man daal je ne désespère pas.
Xam naa dernière question rek, maman, ma ñaan ko waa régie. En résumé, bilan an 1 bi, l'an 1 du pouvoir bu Diomaye ak Sonko, naka nga koy jàngatee?
Bon, ci bilan 1 bi, am na ay efforts yoo xam ne def nañ ko quand même. Il faut le dire. Il y a eu une tentative ci affaire vie chère bi déjà, je pense que plus de 53 milliards ci kii bi def nañ ko pour wàññi prix yi. Gis nañu également si li nga xam ne mooy politique agricole bi surtout, def ci plus de 120, je pense 120 milliards. Te loolu même le président Macky Sall bi fi jógee defu ko. 100 milliards mooy plafond ci xam ne annuel de subventionné li nga xam ne mooy la politique agricole. Même si les résultats ci côté campagne arachière bi, gis nañ ko ren xaw na doy waar. Ñu ngi xaar nag les vrais chiffres. Parce que lire naa keroog l'interview du ministre de l'agriculture, nee na atteindre guñu plus de 49 % ci objectif yi ñu defoon, donc matul la moitié, 50 %. Ci côté aussi justice, il y a aussi des efforts yoo xam ne def nañ ko, parce que am na benn rapport boo xam ne def nañ ko sur les assises de la justice. Je pense que bientôt daañ ko génne sur des points pour mën a quand même que justice bi gën a am autonomie, faute d'avoir une indépendance, ñu am autonomie. Loolu tamit ñu ngi ko ci xool. Mais dans tous les cas, lépp loo xam ne aussi diggoon nañ ko Sénégalais yi, lu bëri defuñu ko wala def leneen. Loolu nag dafay indi tuuti déception. Mais il faut garder quand même espoir que ils vont retrouver le bon chemin, parce que ñoo yenn suñu ndaa. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def lu baax, man je suis d'accord. Mais bu fekkee def na leneen loo xam ni méngoowul ak li ñu diggoon Sénégalais yi, man ak ñi ma àndal, je ne peux pas cautionner ça parce que reniement la.
Très bien, maman.
Très bien, merci beaucoup maître. Nañ ñëwaat ci yow léegi nii. Dañuy dem ci Ahmed Ndoye ci rubrique am ñu nar a waxtaanee l'habitude des transporteurs à la veille des fêtes. Ahmed, fa mel ni fi mu toll nii yaa ngi transporteurs yi, loolu nar a waxati, Ahmed.
C'est que suba laay ñibbi moo tax.
Non, yow yaa ngi ak ñun ba samedi.
Lu xew samedi?
Ah, yaa ngi ak ñun ba samedi rek.
Ah déet maman, bu fi indi benn problème.
Waaw, ba dimanche.
Musuma liggéey samedi, lii rax na soxor. Musuma liggéey samedi ak dimanche, ngeen bàyyi ba ñu jëm Korité ngeen bëgg maa liggéey loolu samedi ak dimanche. Maître, lu ci loi bi wax?
Léegi la nga bëgg wax transporteurs yi yow?
Non, transporteurs yi, xam nga souvent Sénégal dañuy wax dëkkum ngëm la. Xam nga dëkk boo xam ne dañ ne la 99 % ay way gëm lañ. Ñu ne la dëkk la boo xamante ne nii dëkku teraanga la. Loolu nag buñ ko waxee, ñaari kàddu yooyu, ñu gëm ak dëkk boo xam ne seen bàkk teraanga la, normalement dafa war a bëri yërmande. Mais souvent le contraire la ñuy gis. À chaque fois que même ba ci koor gi buy jub si, damay wax sax secteur commercial yépp, bu koor di jub si da ngay gis sax parfois ñu mel ni ñangeen yi daal di nëbbu suukar si, ne sax dafay manqué, ba koor gi jub si ñu jénne ko daal di yokk prix yi. Ah, ñu mel ni faaleen yi daal di nëbb tàndarma yi ne amatul, ba ñu dugg ci koor gi ñu yëkkati ko. Transport bi nag mu gën cee doy waar. Foofu la ñàkk yërmande gi di gën a feeñee. Dañuy bàyyi ba veille bi ñu jël prix yi yokk ko, yóbbu ko ci niveau boo xam ne dafay jéggi dayoo. Ci gouvernement bi nag bi ñuy doog a ñëw ay la yëwén, ministre transport bi ca jamono jooje mu tombé woon ak Tabaski bu njëkk, am na taxawaay buñ ci amoon ba indi Dakar Dem Dikk bu ñoom maître daal di koy jël mu secourir sénégalais yi ci jafe-jafe yooyu, yóbbu leen ci yenn garage yu mag yi ba ñu taxaw dimbali sénégalais yi. Loolu nag amoon na solo, am solo goo xamante ne ni ma leen doon fàttali nit nañ ko gërëmee le président Macky Sall, ndax bu ñu leen bàyyi woon ñu toj biis yi yëpp ba ñu meree, kon jour boobu du ñu mën a utiliser biis yi. Waaye lu ci mën di xew mooy matuwaay yooyu ñoom ñu teel koo jël. Ñu teel koo jël ba nga xam ne bii la yoon sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg a jénn Dakar dem ci seeni dëkk daal di feetu ji, ñu bañ a am benn jafe-jafe, ndax li muy tombeek li nga xam ne fête bu nar a gudd la, muy week-end prolongé, souvent noonu lañ koy woowee, ñëpp nar a jógandoo suba ci àjjuma ji. Boo otul buñ ko organiser wul def ci yërmande dana metti lool. Gouvernement bi su fekkee jël na ay métuwaay, xamuñu wala xamuñu, xam nañ wala xamuñu, mais déggaguñu benn yoon ñu wax yan mesure la ñu jël par rapport ak jénnu sénégalais yi suba Ndakaaru. Sécurité bi, souvent ci garage yi dañuy guddee, nit ñi dañ fay guddee. Dafay bëri insécurité, agression, cas d'agression yi da ciy bëri, pickpocket dafay bëri. Yan matuwaay lañ ci jël tamit? Loolu bëgg nañ ko xam wala ñu taxawee ko, même bu ñu ko xamulul suba bëgg nañ ko gis ci garage yi, lu ci mel ni boo maraîcher wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Feneen fi nag sénégalais yi laa ciy invité, bu weesoo pàccum gouvernement bi. Sénégalais yi ma leen di invité ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum transport bi, ñu def ci yërmande bu baax a baax, parce que ay veillu bésu jaamukaayu Yàlla la. Soo ci dimbaliwul nit ñi, kañ nga leen bëgg a dimbali? Damaa xam ne ki nga xamante ne ni benn yoon ci at mi wala ñaari yoon boo otul ci ngeen di roofaloo, ci ngeen di am rush bu ñu toll. Wax dëgg Yàlla, def ci yërmande dafay jaadu, jàppale Sénégalais yi ba ñëpp mën a dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, daf ciy baax. Te doole yi ñëpp xam nañ ne tolloowul, poos yi ni mu demee ñun xam nañ ko ci jamono bi dëkk bi dafa metti. Moo tax lillaahi wala suuli, le message mooy nañ ci dawal li nga xam ne moom mooy yërmande gi nga xam ne moom la jullit war a am, moom la catholique war a am, moom la chrétien bi war a am, mais également moom la sénégalais bi war a am entre moroomu sénégalais d'une manière générale. Fête bi daal bëgg naa ci wàllum transport buñ ci dégg benn jooy boo xam ne askan wi da koy jooy, bàyyi ba guddi gi wala bàyyi ba ñu ñëw taxaw bay waaj a dugg ci moyen de transport bi, ñu leen di doog a wax ne njëg li kat yokku nañ ko, jël leen au dépourvu. Dafay metti lool ci li nga xam ne moom mooy góorgóorlu bi. Et jot na nag yooyu taxawaay ñu dindi ko ci suñu bopp. Li ma wax sànq ci wàllu dund gi, citoyenneté ku nekk dañ ko war a yee ci pàcc bu nekk, ku nekk fa nga nekk di fa liggéeyee, comme ni ko olof di waxee, fa nga mën a dimbalee sa moroomu jullit, moom nga mën a dimbalee sa moroomu réew.
Merci beaucoup Ahmed Ndoye. Sa rubrique bi am na solo, macha Allah, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne dañuy dem rek ñu dawal ndànk, dem ndànk, àgg ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, incha Allah. Maître, malheureusement temps bi ñu amoon ak yow jeex na. Amoon nañu mbégte loolu daal di invité la suñu plateau bi, di la bàyyi nga tàggatoo, nga wax ñu aussi sa dernier mot.
Jërëjëf Mami, di am mbégte aussi participer ci émission bi. Je pense que Mohamed, merci beaucoup pour l'invitation. Depuis Paris lañ ko kale.
Absolument.
Lañ ko kale pour mën waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ni mooy yóbbu réew mi ci kanam. Vraiment un plaisir day waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy actualité, mooy li nga xam ne aussi moo occupé réew mi. Di ñaan Yàlla rek Sénégal nekk toujours réewum jàmm, mais réewum diisoo également, parce que am na loo xam ne am nañ ko, mooy cette paix là, jàmm ji. Loolu tamit dañuy ñaan chaque fois mu yokk, parce que li ñu entouré moom gis ngeen ko. Loo xam ne tamit sénégalais mooy peuple loo xam ne dafa gaaw pardonner, gaaw fàtte. C'est une qualité. Am na réew yoo xam ne xaw ñu fàtte, ku defoon dara seen maam y a de cela des années, toujours les conflits reviennent. Mais Sénégal moom mooy réew moo xam ne sax am na ñoo xam ne kilifa bu ñu waxee ñëpp rëpp. Loolu c'est une qualité boo xam ne dañ ko war a également mettre de l'avant. Ñaan Yàlla rek ni ñu génn ci situation bi également. Métti na lool, xam nañ ci dara, parce que là ñu ngi jëm ci Korité bi dans 48 heures maximum apparemment. Bu ñu fi deful ñetti Korité encore, loolu ñaanuma ko Yàlla. Mais sentiruma sax, je vous dis que vraiment Ahmed, sentiruma sax ne Korité mi ngi ñëw, parce que gisoo effervescence bi.
C'est vrai.
Tailleur yi jóg, jaaykat yi jóg, machin, bruit bi, je ne vois pas, parce que la situation est très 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 difficile. Mu ñaan Yàlla rek nañ ci génne rapidement. Waaye FMI, position bi mu jël moom, ça ne rassure pas, parce que nee na moom du waxtaan sax moom. Am na ko xam ne mën na ni ñu waxtaan fii ak 5 mois, ñuy waxtaan di waxtaan. Nee na man commencé wu ma waxtaan. Bés bu ngeen leeralee li ngeen ma jox, ma doog a commencé waxtaan ak yéen.
Quand même.
Loolu déjà c'est quelque chose de très difficile.
Absolument.
Et que ñu ñaan Yàlla rek Sénégalais yi, par l'esprit de solidarité, jàppalante seen biir pour dimbale ñi nga xam ni vraiment ñi ngi nekk ci ay difficultés. Et c'est excessivement difficile, parce que da ngay gis sax koo xam ni mosoo xalaat ne dana la woo wala wax la benn problème, tane woo ko sax, tane woo ko, mais da ngay naan yëf yi nag attention, métti na. Je pense que seen ngor rek moo tax jóguñu di wax ci kaw, mais ñi ñaan Yàlla rek vraiment mu yërëm ñu également, et que ñi mën nañu dimbale ñeneen ñi. Et c'est ça qui est l'esprit de solidarité bi nga xam ne moom la Sénégal xam, faute de pouvoir liggéey, parce que liggéey moom dafa tumuranke temps yi, ak gis too xam ne tamit dinañ ci mën a génn dignement. Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di remercier waa Sen TV, di nuyu Sénégalais yi, waa diaspora, fàttewuma leen, di nuyu waa Podor, mais di nuyu aussi gor yi nga xam ne ñoom laa àndal, parce que depuis que ma ànd ak ñoom également, ànd gor yi, le parti, Sénégalais yi mën nañu manqué lu ñu lekk, mais lu ñu wax moom du manqué.